Misiño taalu. Ah, wax leen ko ñaari yoon te ñu dem woo Misiño taalu. Yéen jigéen ñi réew mi, dëgg-dëgg góor réew mi yóbbuluñ leen dara. Yéen jigéen ñi réew mi, dëgg-dëgg mbay gàcce.
Di kontaan nag ci ñëw bi ma ñëw fii. Toujours damay wax ne man Gorée bu ma fiy ñëw, dama fiy ñëw ak mbégte bu rëy. Ah, fekk fi nag ay nit ñoo xam ne liggéey rek lañ bëgg. Mais tey dama kontaan parce que xam ngeen man jàngalekat laa. Bi ma duggee ci salle bi, gis jàngalekat yi, formateurs yi di wax ak yéen, daf may fàttali bi ma nekkee ci classe yi di jàngale. Et dama leen di féliciter bu baax parce que gis naa ne ñii ñoom am nañ les atouts d'enseignants. Awa, gis naa ba ñii di wax, ñii ñu ne kenn par kenn. Ça, c'est très important. Bu ñëpp di waxandoo, kenn du dégg. Donc discipline boobu mu commencé déjà di ko instaurer ci cours yi rek, wan na ne bu ngeen dégloo bu baax, objectif yi ñu bëgg da ngeen ko atteindre. Formation yi nag, comme niñ ko waxee, ville de Dakar moo ko initié. Lu tax ñu initié ko? Parce que dañu bëgg a jàppale jigéen ñi. Gis nga, jigéen ci boppam sax, Awa, jigéen rek entrepreneur la. Lu tax moo ni jigéen entrepreneur la? Da ngeen yore dépense, te bu ñu leen joxee dépense bi, il faut ngeen seet nu ngeen koy defee ba mu mën a yegg fin du mois. Loolu rek moo leen di wan ne yéen ay entrepreneur, yéen a ngi organiser seen dépense ba fexe ba yóbbu ko ba fin du mois. Liggéey noonu la. Booy liggéey aussi, il faut nga am les rudiments, ni mu ko waxee. Il faut nga xam yow liggéey bi nga bëgg a def lan la, yow ndax apte nga pour def ko, yow ndax am nga foo ko defee, foo xam ne environnement bu set lay doon, bu dee affaire ñam la par exemple. Loolu yëpp dafa am importance. Il faut nga xam ne yow boo amee kayit pour nga dem ñu lebal la mooy gën a yomb ko boo amul dara. Xam nga, boo ñëwee ci banque taxaw ne dama bëgg ñu lebal, ñu ne yow da nga am compte, loolu lañ lay njëkk a laaj. Est-ce que yow am nga kayitu commerce? Pour ñu lebal la, il faut garantie yooyu yëpp nga am ko. Kon formation bi moo leen di jàppale pour ngeen formaliser, pour ngeen mun a am ay kayit, pour ngeen mun a xam nan ngeen di organiser ba bu ngeen ubbee seen entreprise du daanu. Bu ngeen fàttalikoo maîtrisard yooyu ñu fi temps wu Abdou Diouf la woon, xëy na am na ñoo xam ne xale lañ torop, fàttalikoo ñu ko. Mais ñooñu dañu amoon maîtrise université ba pare, mais amuñ liggéey, chômage bi bari, ñu ne dañ leen di jàppale, jox leen ñëw bi ay boulangerie. Yàggul, yàggul, parce que xamuñ woon duñ koy téyee. Xaalis bañ leen joxe yépp noonu la perte. Loolu nag, boo bañee mu dal la, da ngay def sa formation, xam nan la ñuy yoree entreprise, nga xam ne bés bu ñu la lebalee xaalis, da nga liggéey ba delloo xaalis boobu, jël sa bénéfice. Je crois que loolu mooy objectif formation yi ñu leen defal. Ak boo paree formation, ñu accompagner la ak lu mu tuuti tuuti loo xam ne mën nga ci dem. Yéen a yore pouvoir bi ëllëg, wax naa leen ko. Yéen ay fal nit ñi, yéen ay fal nit ñi. Bu ngeen leen falul, du ñu falu. Fal leen ba pare nag, ñu fàtte leen, sànni leen fale, di leen di utiliser pour la galerie ak pour ay tàcc. Loolu moom c'est fini, loolu moom c'est fini, dootul am. Ku ci nekk na nga liggéey, na nga ànd ak sa fulla ak sa fayda. Boo sentiree sa bopp que mun ngaa présenté wu, bu la benn góor baare, bu leen nangu benn góor di leen manipuler. Da ngeen am lii xam-xam, am nañu ci jàng, am nañu ci jàng, mais booy seet sax ñi jàngul sax ñoo gën a xarañ sax, ñoo gën a yeewu sax ñi jàng. Kon xam leen seen valeur, xam leen seen valeur, jàpp leen seen liggéey, am leen fulla ak fayda, parce que réew mi ëllëg jigéen ñi ñoo ko yore. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Soham El Wardini, di jéggalu nag ci retard bi, parce que 7h38 laa àgg fii embarcadère, ñu ne ma chaloupe baa ngi noonu di dem, ma raté bi. Di féliciter encore une fois, di ko remercier, muy madame la maire Soham El Wardini.
Gorée, chance bi ngeen am mooy fekkee ne seen formation, parce que dafa naan demal politique gu ñu dem leen ngeen former ji jigéen ñi. Mais Gorée, man maa bëgg ñëw ñu gën a waxtaan ak ñoom, gën leen dooleel. Li may wax rek, jigéen ñi kenn du leen jàngal liggéey, dañ leen fekk ngeen di liggéey, fekk leen li madame la maire di wax, ngeen nekk ay femmes entrepreneurs, chef d'entreprise. Donc dañuy ñëw pour dooleel loolu leen. Di revenir ci beneen aspect, muy aspect apolitique de formation bi. Tey xàmmeewuñu ku nekk fii APR, ku nekk Réew Mi, ku nekk libéral, ku nekk socialiste, ñépp la ñu dajale. Loolu la ñu def week-end bee passé bi ñu demee Saly ak yeneen femmes, groupement de femmes. Donc dañuy insister ci loolu, formation bi pour jigéenu Dakar yi la. Nous sommes pour la formation des femmes, pour le développement des femmes. Donc loolu dafa am solo trop, ndax madame la maire, damay wax, bi mu jëlee municipalité bi, ñu fal ko maire, li ma njëkk a wax mooy programme d'autonomisation des femmes. Dañ jàppale jigéen ñi ci formation ak ci financement. May fàttali ni ñun dañ daan former rek, dañ daan financer rek, mais dañ daan financer, gis ni dafay aw xaw a sooxe ci remboursement bi. Ñu ne léegi nañ teg programme de formation ba pare, bu ñu paree dajale femmes yi, jox leen seen xaalis. Loolu ñu def juillet, première vague bi jox nañ leen. Mbas mi sax moo ko xawoon yéexal tuuti. Deuxième vague bi tamit, bu ñu paree dañ leen di dajale yéen ñëpp, jox leen seen attestation, jox leen seen financement, continuer nag di leen accompagner. Donc loolu defe naa initiative bu madame la maire la. Donc nañ ko gën a tàccu, gën ko ñaanal. Waaw, nañ ko gën a ñaanal, gën ko remercier. Di remercier nag encadrement bi, muy ñoom Awa Diba, waa Rabek ak Ndeye Assou ak ñi mu àndal, parce que bi ñu commencé ba léegi yàgg na nag. Depuis janvier ñi ngi formé, sonnuñu, tàyyiwuñu, ba Saly ba ñu mujj dem, sonnul, tàyyiwul, mook équipe am Rabek. Maa ngi leen di remercier, di leen féliciter. Aw moom, macha Allah, moom xam na milieu jigéen ñi, ñoom xam na milieu jigéen, xam na ni muy waxtaanee jigéen ñi. Di fi ñoom remercier ñi ma àndal, sama collègue yi, di ñaaxaat encore une fois yéen ñi fi toog, lii ñi leen di jàppale, bu ñu leen ko joxee ngeen xam noo leen koy téye, xam noo leen di rembourser. Bu jeexee ngeen ñëw ñu dolliwaatal leen rek. Asalaam, jërëjëf.
Baal leen ma, li ñuy wax naan politique ñu rek, dama fàtte présenté ñi ma àndal, gën a nuyu ñi ma fi fekk, conseillère municipal yi. Ama affaire politicien moom, boo fàttee loolu ñu ne tudd ma sax, pour wan leen rek ne ñun liggéey moo ñu fi indi, politique indi wuñu fi. Maa ngi ànd ak Rosalie Diop, c'est la présidente de la commission culture bu ville de Dakar. Maa ngi ànd ak ku góor ki dafa daw làqatu ji fële ca gannaaw, mooy président commission jeunesse, ma nga fee ca gannaaw toog. Ànd ak maire Diallo bi Mbaye, moom elle est chargée de mission dans le cabinet du maire. Di nuyu nag conseillère municipal yu Gorée yi, di nuyu bu baax madame Pina bii nga xam ne moo ñu recevoir. Merci encore de nous avoir reçus. Ngeen baal ma, loolu laa bëggoon yokk ci li ma waxoon sànq.
Madame le maire, ñi ngi lay seedeel ne madame Pina ku sonn ci waa Gorée la. Fu mu toll dinañu wutal formation, dinañu wutal moom daal ci la nekk financement. Fu mu toll, yenn saa yi sax dama ko wax ne ko: mais yow, tu ne penses pas à ta personne, il y a un minimum, mais pas du tout. Donc nit ki nag bu lay defal li nga mënul, nga sant ko. Waaw, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy sant bu baax. Conseil municipal bi nag, li madame le maire wax dëgg la, ñun politique guñu, ndax maire nekku fi, mais on a respecté la parité dans le conseil. Jigéen ñi ak góor ñi ñoo tolloo. Ba pare boole ceeg ñun ku nekk ak fi nga bokk. Man fee laa bokk, kee fee la bokk, kee fee la bokk, kee fee la bokk. Waaye bu dara desul bu dul intérêt commun bi, ñun ñëpp kenn ku nekk da ngay indi sa wàll ci mbay mi pour mu rafet. Yàlla na Yàlla rafetal yëpp. Yéen nag waa Gorée moom, liggéey moom macha Allah. Gis nga nag, xam nga lu ngeen ciy génne tuuti rek, li ma leen doon wax ci conseil municipal ba mooy bàyyi xew yi. Nit day toll foo xam ne day peese boppam, nangu ko ne man kat léegi munuma fu ma toll di liggéey xaalis bu dul jeex. Su ma toogee un an xewe ko, commencé waat à zéro. Ndax nit ki mën ngaa dem sa fonds de commerce mujj gannaaw gi sax mooy nekk sa chiffre d'affaires, dootoo lebati kenn. Na ngeen góorgóorlu, yal nañu Yàlla defal jàmm rek, waaw.
Ah, madame Pina kay day sant Yàlla, dañuy sant Yàlla parce que li ñu doon ñaan yegsi na. Te du mu jaaree dafa mel ni sax dañ ñu ko forcé. Dañ ma oo ne ma formation vendredi, samedi, xaw ma jeudi, vendredi, maa déet, ban jour la woon, mardi.
May leen jeudi vendredi xat na, xanaa kon lundi mardi, mais amadoo beneen kii, lundi mardi soit nga koy def. Lundi mardi ñu woote ñëpp, macha Allah. Am naa sumay relais yu ma woo, relais yi jaar Gorée, jaar ko gauche, jaar ko droite, ku mu taseel suba sax ne la ayca bu leen fàtte formation bi. Vraiment di leen gërëm, di leen sant, ndax du ñu ne xëy na madame Pina yàgg nax jigéenu Gorée, yàgg naa ak jigéenu Gorée, ndax man Gorée laa juddoo, fa laa màggee, mais yàgg naa di liggéey ak jigéenu Gorée en matière de financement, parce que jigéenu Gorée suñu association moo fi ubbi mutuelle d'épargne et de crédit. Donc seen formation bi day gën a dooleel suñu membre ñi ngi liggéey gaa, ñu leen di jàppale, mais formation bi da koy gën a renforcer. Dinañ gën a xam ne léegi xaalis bi leen di jox dañ ci war a liggéey, dañ ci war a génn gis ci seen bopp. Donc di leen gërëm, di leen sant, di leen wax vraiment formation macha Allah, merci.
Yéen jigéeni Sénégal, oh, ñi daal di may fàttali